Bismillaahi ma di jug fas yéene way fi liy dëgg. Fii de laa koy tàmbalee kañ sama waaja li fi dëgg. Seex Malik, sa jikko ji doy nañu, Tuubaa Mbeela seede na ko. Sëriñ Seex nee na nga mel ak moom, xolam sedd na ca. Sa baay ja fa mu tëdd gërëm na la ndax xolam ba sedd na lool. Say dëkkandoo seede nañ ci màggal ak Tuubaa Mbeela. Murit TV jël lool, Seydina Omar Diop caméra ko. Sëriñ Seex monte ko dugal ko, waa Tuubaa Mbeela ñëppay rafetlu, nee nañ yar sa njaboot lan la xamee ak jaamu Yàlla gu tar. Koo ëpp doole bañ ko ko wan, te ku niw doole nga dimbale ko. Sëriñ Malick, sa jëf ji rafet na, tey ma kañ la tagg la. Arab yi nee nan annama suraarihi filal unaahi wal mujjunaahi. Keroog way wa daa mel ni dañ koy tàmbal say nopp ngir yaa ko yeyoo. Mbooleem kuy jug di way maa ngay jug di kañ, nag may déglu déglu ba xam man li ma di wax moo di lan. Sama way wi dama jël géerug dëgg démale ko, xamale ko ci moo di kan. Li nga def ca Ndindi doy na fa. Cheikh Abdul Karim sant la gërëm la, yaa yeenuy ndab ca Ndakaaru jëmee ko Ndindi baali, yóbbul ko doomi Cheikh Mouhamadou Lamine Fadal, nee leen ma accëm waajaango. Mbooleem kuy roy waay de roy waaju baax jile ngir ngay man di xam moo di kan. Sëriñ Malick, sa jëf ji rëy na lool. Bul xeeb sa jëfin te xamal na bari na gaa yu nga xamante ne yaa leen di man, yaa ngi yar sa njaboot ci dëgg ak jaamu Yàlla gu tar de lool. Li tax ma way way wi, dañoo ñëw Ndakaaru nga teral ñu, jëmee ñu reyel ñi xaraki giléem, ay ginaar aki nag, bawuloo dara. Sëriñ Malick, ñuy dem nga yëkkati ay fukki junni teg ko suñuy loxo, dugal ñëpp oto ab 4x4 bu daal di neex, kilim ko kaw ba suuf, mu daal di sedd guyi lool. Ñu toog ca baaba saalik naa ba nelaw fa, fàtte fay téléphone tey lii. Sëñ Malick, li nga daal di def daf ma doy chaque jour ngir ma daal di man di way di xam. Yaa Abdul Sulaale fil Abdul Karim, déglul ma tagg la ngir ma daal di man di way. Wute naag ñay dox di xarab, maa nangu ndogal ci Yàlla buur bi le. Sëñ Malick, nit ñaa ngi jug di wax wax ju ñaaw, bu leen déglu nag ne gëmm sa bët di xool sab aawa xolam ba rafet na lool. Man de seede naa lii li le. Màggal ak Tuubaa Mbeela mu daa di ceeb ay ginaar, sa seeki ndox lu ne la daa di jël, te ko di journaliste jox na la keroog. Murit TV dalam gan ko dalal te kër ga doy na lool, wallaahi azim seede naa ko, sëñ Seexit moom seede na loola. Sa ndey ja fan ak juróom mu ngi xëy di ñaana ko daal di sant ak gërëm ngir xolam ba sedd ci yow lool. Tey ma wax la lam seede ci yow. Nee na ba ngay am 15 at nga daal di yeenu sa saak bi fu ne nga cëppeel ko fa ngir yàkkamtee dundal sa njaboot gile. Yàlla may la ko, taxulaa bew, dëkk ci kër gu rafet taxulaa bew, yari koppar taxulaa bew. Wallaahi sa jëf ji doy na ma. Man de maa ngi ñaan Yàlla ëllëg ma mel ni yow ngir sa jikko ji daf ma doon doy, te noonu la doyee mbooleem xarnu wi.